Tey laa jommi te gisuma jinne. Non, tey nag laa yaakaar ne nit, mosuma yaakaar ne nit dana ñeme Yàlla benn xeetu ñeme Yàlla bii nga xam ne moom la Adji Sarr ñeme Yàlla. Mais yéen, est-ce que déglu ngeen Adji Sarr? Kan ci Sénégalais yi moo déglu tey Adji Sarr pour xam li mu wax lan la? Adji Sarr kenn mënu la wax lii la wax. Adji Sarr amul kenn ku la mën a wax ne lii la wax. Man nag dama yërëm Adji Sarr. Gars yu bari ñu ngi koy commentaire di ko wax, man dama ko yërëm. Xam nga lu tax ma yërëm Adji Sarr? Adji Sarr ay mbokkam waxuñ ko dëgg, Adji Sarr ñi ko wër waxuñ ko dëgg. Man dama yërëm Adji Sarr. Gars yi partagé leen barke alxuraani karim tuuti sama ronxañ tuuru ngir yërmande. C'est que ñiy defloo lii Adji Sarr, kanaa jigéen jurul leen. Yéen ñiy defloo lii Adji Sarr, kanaa ay jigéen sukkuñ leen jur. Est-ce que su fekkoon seen rakk la da ngeen ko defloo lii ngeen koy defloo? Est-ce que su fekkoon seen jarbaat la? Maître El Hadj Diouf, Maître El Hadj Diouf, mais Maître El Hadj Diouf, lu tax nga nekk doomu xaram? Man moo ma yéem ci àdduna. Mais Maître El Hadj Diouf, Adji Sarr su fekkoon sa doom la da nga ko defloo lii nga koy defloo? Macky Sall, Maître Adji Sarr su fekkoon sa doom yooyu noonu, sa pata pëf yooyu nga def sa biir kër, est-ce que da nga ko defloo lii nga koy defloo? Parce que xale bu jigéen bi su ngeen ko dégloo, ngeen def analyse ci Adji Sarr ay waxam, da ngeen ne xam ne Adji Sarr lii ñu koy defloo sax maîtriser wu ko. Gars yi, dégluwaat leen vidéo Adji Sarr bi. Ndeysaan, liñ koy defloo sax mokkalu ko, dañ koo bindal, xam nga, dañ koo bindal, tegal ko ko ci kaw table bi, montel ko ay écouteur pour moom Adji Sarr bu mu juum. Mais taxut Adji Sarr ci boppam li muy wax sax maîtriser wu ko. Ndeysaan, moo tax dëgg rek ay dëgg. Parce que képp ku déglu Adji Sarr da ngay xam ne Adji Sarr waxul lu tegu ci loxo, lu nit mën a dégg. Adji Sarr waxu ko. Te pourtant répété loo ngeen ko, bindal ngeen ko feuille, dugalal ngeen ko ay écouteur ci noppam yi, mais Adji Sarr munta wax lu nit mën a dégg. Ay waay, ay waay, lii Adji Sarr wax fii, Macky Sall moo tax nga taal Sénégal. Macky Sall, li Adji Sarr wax nii moo tax nga jël say policiers ñi rey ay doomu sénégalais ñu nekk ci ñaata personnes, 13 personnes, 14 personnes yoo xam ne rey nañ leen. Macky Sall, yaakaaroon nañ ne suñ la falee ci réew mi da nga sàmm sénégalais yi, da nga leen aar. Mais Macky Sall, sa intérêt personnel ak sa intérêt nguur moo la jaral ngay sacrifice sénégalais yi ngir lii nii. Lii déglu leen li Adji Sarr wax tey. Moom Adji Sarr sax innocent la,